Ci fi ñu ndar képpe xibaaru tàggat yaram yi, noonu la ñuy ubbee nag lu aju ci focus bi, muy taxaw seetlu bi. Taxaw seetlu bi nag dafa jëm ci li ñuy xaar ci gouvernement bu Macky Sall bu yees bi. Sàkku nañ ci moom mu bañ a nekk gouvernement bi yaa ma neex, te kenn ku muy tabb jëwriñ wala leneen nga mérité poste ba ñu lay jox. Bokk na ci itam leneen liñ ciy xaar moom mooy fexe daal ba nii ñu ko fale moom Abdoulaye Wade, moom Macky Sall kon folli Abdoulaye Wade na ko mérité moom ci boppam, bañ a tas yaakaaru askan wi. Fatou Kiné Dem, Abdoulaye Diallo ñoo def reportage bi, ñu seetaan ko.
Gannaaw ba mu sosee coalition Macky 2012, njiitu APR si la tëral ab programme boo xamante ne ñu ëpp ci Sénégal yi ànd nañu ci. Loolee waral résultat yi mu am ci premier tour présidentiel bi. Gannaaw loolu nag, Macky Sall dafa daal di sukkandiku woon ci ay alliance ngir mën a am victoire ci élection yi ñu génn. Tey ji nag, li mu warloog alliance yi mooy tëral ab waxtaan bu dëgër ngir mën a am gouvernance bu jaar yoon.
Moom day laajte: lii kat laa bëgg, fii laa bëgg a dem, lan moo si sa xalaat? Xam nga loolu dafa nekk boo loolu nit ki nga koy wax sax dina ne: ah, kii kat boole na ma si li mu bëgg, boole na ma si liggéeyam, donc naa ko jàppale. Muy démarche boo xamante ne lu nit mën a nangu la, lu mët nit mën a rafetlu la. Xam nga lan moo lu ñu war a jàngat si gestion bi passé mooy gestion solitaire, maanaam yow da ngay tëju rek di def lu la neex. Boo demee ba juum, nit yi dañ lay bàyyi ak say erreur.
Bu ñu sukkandikoo ci ñi ñu taataan suñuy micro, Macky Sall war na def kéemtalaayal kàttanam ba bañ a war askanu Sénégal.
Macky su bëggee éviter loolu, day jàpp ni état la yore, yorul famille, yorul GIE, yorul club, yorul fans club. Na éviter loolu, xam ne état la, république la yore. République mooy lu ñëpp bokk. Même sa famille suñ lay influencer ba mu nekk une influence négative, loo leen mën a sorilee ci gestion affaire état rek mooy li gën. Constitution bi nga fonk ko, nga bañ ko jàppee torchon, nga bañ ko jàppee cahier de brouillon ni Moustapha Niasse doon wax, nga xam ne lii ñëpp a ko bokk. Donc nga sàmm sartu réew mi, kàddu yi ngay wax nga sàmm ko.
Tëral ak nguur boo xamante ne 25 jëwriñ lay ëmb, loolee xamle woon na ko keroog ba mu dooree campagne électorale bi. Waaye bu ñu seetloo ni nga xamante ni noonu la nguurug libéral doon doxee, jaadu na lool ci ñu wàññi limuk jëwriñ yi.
Moom wax na forme gouvernement bi nu muy demee. Léegi li si des mooy 25 ministre la ñuy doon. Loolu jëwriñ xam na ko ba pare, donc nekkul loo xamante ne lu nar a metti la. Ñaareel bi mooy ne du loo xamante ne nit ñi bu ko defee dinañ ne ah, dafa tuuti. Déedéet, parce que ñu ngi nekk ci contexte boo xamante ne nu ñu gënee mën a wàññi yàq bi ak loo xamante ne dafay indi dépense. Foog naa ne loolu saa yu ko defee rek dina fekk askan bi di ko rafetlu te di ko jàppale ci mbir moomu la.
Jafe-jafe yi soxal wàllu dund gi, wàllu njàng mi ak wér-gi-yaram doon na loo xamante ne sonal na lool askanu Sénégal, ba tax na ku nekk nag war nañu laa teg ci li nga yellool, maanaam fexe ba lépp loo xamante ne nii ab ndénkaane lay doon, ñu jox ko nit ñoo xamante ne nit ñu xarañ la ñuy doon te xam mbir mi.